Auzu billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi altahirina altayibin wa man iqtada bi hadihim ila yawmi ddin. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex ak saadatu daarayni. Ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañoo dikkaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek boo xam ne dañ koy tënk incha Allah ci gaafuk làmmiñ. Xaj na dikk nañ ci ay yeneen yoon yu wuute sax, waaye nag wax ci làmmiñ moom du jeex. Bët bu set rek mën nga caa wax loo xam ne waxoo ko woon, wala leeral ca loo xam ne jotoo ko woon a leeral, wala sax mu doon ak fàttali. Kon nañ ko jàppe rek ak fàttali. Xam ngeen ne gaaf moom lu am la, te Alxuraan indi na ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ba tàyyi, rawatina muy gaafuk làmmiñ. Gaafuk làmmiñ nag, buñ koy jàngat, dañ koy jàngat ci ñaar: muy gaaf goo xam ne gaafuk zahir la, te mooy li làmmiñ du tudd, lu mel ne aw fen ak wax lu dul dëgg ak yàq. Yooyu bokk na ci gaaf yu gën a rëy ci làmmiñ. Ak gaaf gu ñuy tuddee cat, moom it bari na lu muy yàq lool ci wàllu baatin, ci catu nit mu yàqule, muy bu dee borom alal mu ñàkk alalam, bu dee ko taaru mu ñàkk ak taaram, bu dee ku wér mu ñàkk ak wéradem. Ñaar yooyu lañ bëgg a tënk rek incha Allah. Xam ngeen ne gaaf gu njëkk gi muy wax lu dul dëgg, ndax làmmiñ kat, ni ko Borom bi subhaanahu wa taala binde, néewaane cër yu bari ñu mel ni moom, ndax moom kat Yàlla dafa bañ ba tëj ko yaari ya, wutal ko yaari buntu. Wutal na ko buntu gémmiñ, wutal na ko buntu ay bëñ. Kon mu dugal ko foo xam ne kon ak génnam luñ war a seetaan la. Moo tax boroom xam-xam yi wax ne lisaanuka asaduka, in atlaqtaha farasak wa in amsaktaha xarasak. Maanaam ñu misaal aw làmmiñ kem gaynde. Gaynde gi nag nee na boo ko téyee mu wattu la, soo ko bàyyee boyal ko nag, bala fàdd kenn, yow lay njëkk a fàdd. Kon làmmiñ noonu mu bindoo, noonu la mën a yàqe, muy cër boo xam ne cër bu doy waar la. Noonu mu tuutee, noonu la mën a yàqe lu baree bari, waaye noonu la mën a defare lu baree bare. Kon njariñ li nga xam ne Borom bi subhaanahu wa taala tax na mu bind ko mooy wax lu baax ak tudd Yàlla. Leneen li aada la, muy dimbali yaram wi ci mu mën a lekk aw ñam. Lu xew léegi nag te mooy wax lu dul dëgg, nga xam ne daanaka léegi nit ñi faaleetuñ ko, muy alkasbu wal iftira wal buxtaan wal zuur. Te loolu lépp wax lu dul dëgg ak sosal nit, maanaam tuumaal nit mu wër na ne liñ koy tuumaal du dëgg, ak fekk loo xam ne du dëgg nga rafetal ko bam taaru ba nit ñi yaakaar ne dëgg la, te fekk boobu loolu dara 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 amu ci. Kon loolu nañ koy bàyyi xel bu baax, ndax fen moom mooy fekk loo xam ne amut nga ne moo am, wala boog nim amee nga wëlbati ko, yokk ko baa nga wàññi ko. Loolu nag mooy wax lu du dëgg. Fen nag léeg-léeg nit dana ko def jëmale ko ci boppam ngir yëkkati boppam, waaye léeg-léeg nit dana ko def jëmale ko ci keneen ngir yàqal ko. Li ñuy tudde nag al iftira wal buxtaan, te mooy sos wala tuumaal as gor, loolu lañ tudde azimul kasb, moo gën a rëy ci fen yi, ndax moom kat moom lañ wax ne fen woowu mën naa yëngal aras, ndax tuumaal as gor mooy nga sosal ko loo xam ne wóor na ne lii nga koy sosal du dëgg, waaye la nga ci jublu rek mooy nit ñëpp génn ci moom, kenn dootu ko bàyyi xel. Bu fekkoon ne lu mu doon xëccoog yow la, maanaa ñëpp dañ koy wan ginnaaw. Bu fekkoon ne loo xam ne yaayoo na ko, nga yàqal ko ko ba dootu ko jot. Te mel na ni ci dimension yi ñu toll, rawatina ci wàllu politique bi, bare na ñu koy def lool, te loolu dara àdduna jëru ko, wala sax ci yeneen fànn.
Kon sosal sa mbokkam jullit loo xam ne du dëgg ngir tuumaal ko rek, nit ñëpp wan ko ginnaaw, loolu lañ tudde azimul kazib, loolu lañ wax ne day yëngal aras. Loolu nag bokk na ci mbugal yu gën a rëy. Bu fekkoon ne kan ko def am na barab ca sawara, yow yaa ko koy demal, yow yaa ko fay demal, ndax dafa mel ne danga ko rey rek. Am na beneen fen woo xam ne moom it bari na lu koy nit ñi def lool, fekk loo xam ne du dëgg nga defaral ko, rafetal ko ba mu rafet ci zahir ba ñëpp yaakaar ne dëgg la, fekk boobu dara du ci dëgg. Te loolu mooy azuur, moom la Yonent bi tere woon sallallahu alayhi wa sallam, ne te leen wattandi ko shahadatu duur, mooy seede aw neen. Dafa am xissa bu yéeme yéeme boo xam ne dafa mas a am góor goo xam ne dafa mas a fenal benn waay loo xam ne du dëgg, mu fenal ko ko, kooku yóbbu ko tribunal. Bi mu ko yóbbee tribunal, ñu àtte leen. Biñ leen àttee, góor ga mujj jéggulu fen wam fen juge bi, jéggulu kam ko defal. Juge bi ne ko: "Waaw, baax na, léegi ndax mën nga bind?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne: "La nga ko waxaloon lépp, bind ko fii ci aw kayit lépp." Bi nga ko bindee ci aw kayit, mu ne ko: "Waaw, baax na." Mu ne: "Léegi demal ba fa nga taxawoon doon ko ko waxal, nga xotti te kayit bi tasaare ko, bu subaa nga ñëwaat." Bi mu demee def noonu, bu subaa mu ñëwaat ca àttekat ba. Àttekat ba ne ko: "Léegi demal fa nga taxawoon, nga dajalewaat kayit yépp." Mu ne ko: "Kayit yi kat mënuma ko dajale ndax ngelaw li tasaare na ko." Mu ne ko: "Kon gis nga la nga ko waxaloon, doonte jéggal na la, yàq gi nga yàq ci nit ñi, yàq gi nga ko yàqal ci nit ñi, loolu moom day sar, mënatoo koo gàttandu." Loolu lañ wax ne kon làmmiñ dafa mel ne balu fetal, waxtu wu génnee rek moomatoo ko. Moo tax waxal nit loo xam ne du dëgg wala di ko sosal, lu mat a bàyyi xel la, ndax la nga ko ko waxal moom, donte jéggal na la ko, doo ko mën a dabaatal, te day yàq yàq goo xam ne yàq ko sar lay doon. Fen nag day am ñett yoo xam ne nit dana ko def jëmale ko ci Borom bi subhanahu wa taala, te loolu bari na ci ñoo xam ne dañuy woote wilaya wala ñuy woote baatin wala ñuy woote ak man-man, am naa lii ci Yàlla, am naa daraja nangam ci Yàlla, wala yu la wala Yàlla damay wan nangam ak nangam. Fen woowu nag fen wu rëy a rëy la, te Borom bi subhanahu wa taala nee na ku ko ko defal, yaag moom koy jëflante. Te loolu tudd na ko lu baree bari ci Alxuraan, nee na: "Wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kaziban." Mu waxaat feneen ne: "Aw xaalu uhiya ilayya walam yuha ilayhi shay." Maanaam ngay woote ne Borom bi subhanahu wa taala xamal na ma nangam, nangam laa ci Yàlla, te li ngay wax wóor na la ne dara du ci dëgg. Yaa ngi bëgg rek woote ak daraja, woote ak wilaya ngir nit ñi topp la. Te loolu ku ko def, Borom bi subhanahu wa taala fii la lay njëkk a toroxale ci àddina, di xaar nag sa toroxal ca àllaxira. Kon loolu dara dara àdduna jëru ko. Bu njëkkaan gaa yu baax yi dañ leen daan jiin ak wilaya ñuy daw. Bu njëkkaan gaa yu baax yi dañ leen daan jiiñ ak wilaya ñuy daw, waaye koo fekk muy yóotu ak wilaya, xamal ne sore na ko lool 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 ci lu gën a bari. Beneen bi muy feneen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te léegi daanaka nit ñi bàyyeetuñ ko xel. Bokk na ci feneen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngay wax wax joo xam ne wér na la wax ji amul cëslaay ci lislaam, nga fenal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yonent bi wax na ko wala Yonent bi def na ko nangam ak nangam, te loolu lépp ngir layal sa bopp rek. Te loolu daray àdduna jaru ko. Moom it Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, ku ma ko defal na waajal boppam ab jataay ca sawara. Wa man kazaba alayya mutaamidan falyatabawwa maq'adahu min an naar. Beneen bi mooy fenal sa mbokk, sa mbokkam jullit, waxal ko loo xam ne dara du ci dëgg. Loolu it lu mata moytandiku la. Bu ñëwee ci beneen yàq gi nga xam ne mooy yàquk cat. Cat nag moom day yàq, yàquk baatin la, ndax du nekkul loo xam ne yow danga koy gis bu koy def. Loolu rek mu ci mën a tegtale saxaaba. Am na saxaaba boo xam ne ñu ngi koy tudd lu bare bari ci xadis yi, loo xam ne ay xew-xew la, nett lañ ko ay yoon yu bare bari. Ab saxaaba boo xam ne da ko fekkoon romboon muy sangu, daa fekkoon nag mu taaru lool, rafet lool. Mu xool ko yéemu lool, bu tudd naa yaram mu rafete nii musuma koo gis. Fi saase saase saxaaba boobu daal di soppi ko, fi saase daal di daanu. Bi ñëwee woote, ñu ne lu xew? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Ah, lii lu ko ngeen ko teg?" Ñu ne: "Ah, diw day waxoon na ko wax ji." Mu ne ko: "Ah, kon de kooka ko catu." Mu ne ko: "Na nga sangu Na nga jàpp njàppam benn benn te raxas ma taxtal isaar. Loolu nag waxi teggini Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, taxtal isaar mooy li ci sa suufu tubéy ju ndaw, te loolu kon mooy sa sàkkara. Mu raxas ko booleeg njàppam, jox ko mu sangu fi saase saase mu nekkaat loola denc ci moom. Kon loolu lii bokk na ci luy dindi cat. Waaye mel na ne jamono ji nag yaar tax na ba doo ko man. Benn, ñemewoo ko wax nit. Beneen biit noonu mu ko defee lu jafe la nga defe ko nit. Beneen biit xam ne kii moo ko catu ba nga mën koo def, loolu it loolu lu jafe la. Waaye loolu li muy jafe-jafe lépp, Borom bi subhaanahu wa taala ci ak mbaaxam indi na yeneen tegtal yoo xam ne mas na ko jëfandikoo ci koo xam ne cat jàpp na la, nga bëgg ko dindi ci saw yaram, wala boog nga xam ne da nga bëgg a muslaay ci ay cat, nga xam ne weneen yoon lay doon. Kon lii tegtal na ci beneen bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ñaanal Xasan ak Xuseynu ci muslaay, daana leen wutal ay muslaay ci ay ñaan, daa ko wax, daa leen ko tifli, daa leen ko raay. Te yooyu bokk na ci a'uuzu bi kalimatillahi taammaati min kulli shaytaanin wa hammatin wa min kulli aynin lamma. Aynin lamma nag mooy bépp catal bët boo xam ne day yàq. Lii nag daana ko njëkk def, wax nañ ne laata suuratul falaq ak suuratul naas di wàcc moom la daa def, waaye ginnaaw bi yaari saar yooyu wàcc moom la mujj jël nag daa ko jëfandikoo. Kon nga xam ne cat nag lu mën a yàq lu ne rek da koy yàq, ba bañ na sax mën naa rey nit. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko, nee na cat mën naa fekk gëléem gu suur ñu catu ko bañ rey ko hatta baqa. Kon cat day rey, moom la wolof di wax ne bu reylu sax day semmal. Kon cat mën naa fekk koo xam ne borom daraja la, mu wàññi ak darajaam. Mën naa fekk borom ak pal la, ñu wàcce ko, ñu catu ko ba wàcce ko. Mën naa fekk borom alal la it mu tasaare alalam. Mën naa fekk borom taar mu lagge ko, laggeel ko ba ab taar ba dootu feeñ, moo xam gumbaal ko, moo xam mu def accident. Mën naa fekk it koo xam ne dafa yor oto bu rafet a rafet, ñu catu ko mu accident. Mën naa fekk koo xam ne it borom kër gu rafet a rafet la, nit ñi romb di ko catu ba mu far amatul dara. Yooyu yëpp nag day dal nit ñi ci façon bu nekk, ndax xam nga ne doomu aadama yi dañoo wuute, te li Yàlla def ci ñoom wuute. Moo tax wàllu cat moom ku ne da ko war di muslu. Moo tax mag ñi dañuy wax ne ñaare cat comme karaw la mel ci nit, saa yu saxee rek da nga ko war di dindi. Kon moo tax képp koo xam ne yaa ngi ci barab wala yaa ngi yëngu ci dara, nit ñi di la bàyyi xel, loolu say mbir moom rek nga ko cee boole di wut say muslaay bopp yoo xam ne yaa koy ñaan ngir Yàlla musal la ci cat, ak yoo xam ne da nga koy sangu, ak noo mën a def rek ba Yàlla musal la ci cat. Ndax moom kat bu lay dal yow doo ko yëg, nekkul loo yëg, ndax wàllu baatin la. Beneen bi it, doomu aadama yi ci boppam, ñi nga xam ne dañoo am gaafug làmmiñ day am. Nit ñi amee gaafug bët noonu lañu amee gaafug làmmiñ. Gaafug làmmiñ nag bokk na ci nit ñi nga xam ne ay sibi lañ. Sibi mooy day am ci nit ñooñu ñaare seenu làmmiñ, ñaare luñ tudd rek loolu mën naa yàqu. Te ñi nga xam ne am nañu ak seetlu, buñ gisee làmmiñ wi danañ ko xam, ndax day xaw a nuru làmmiñu bëy. Xam nga bëy moom bokk na ci rab, maanaam bahima yi nga xam ne da koy màndarga, rawatina boo ko géntee sax ñaare na nga xam ne bu dee alal it, alal ju bari coow lay doon. Bokk na ci nit di tudd, di la tudd, di la yéem, di wax ci yow ba lor yi di la dal. Loolu nag moo gën a gaaw a gàllankoor doomu aadama, ndax loolu day daal di def tasir, day daal di def tasir ci yow bu gaaw a gaaw a gaaw. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Moo tax doomu aadama bu nekk waxtu gisee ci mbokkam du ko yéem wala nu ko neex, laata muy wax war naa wax macha Allah, daal di tudd loolu. Bu ko defee yow tamit luñ la waxal ci yow, bu la neexee mën nga ne karratayni, karratayni, wax ko ñaari yoon. Bu njëkkaan nag mag ñi daanañ wax ni geenu golo bàcc ma la. Loolu nag moom muslaay wolof la. Buñ la masaana wax dara ci yow wala sa alal, danga naan geenu golo bàcc ma la. Loolu wolof yi ñoo ko daa wax. Waaye daal li gën, yow mi wax sa mbokkum jullit nga xam ne gis nga lu la yéem, bu fekkee mënoo caa noppi, laata ngay wax nga ne macha Allah, ba pare nga ne barakallahu fiik, ñaanal ko. Bu ko defee xañ na boo ko naroon a catu loolu dana ko fanq. Laata loolu it, bu dee ci wàllu gént it, moom it bari na lu ma ci joxe lool ci lu jëm ci wàllu cat. Bokk na ci Xeeti ñaw kay li ci bare bari day tegtale cat, muy lu mel ni puso gént mu jam la, wala lu mel ni paaka nga génte mu ñu koy jamante, loolu day tekki coow, day tekki cat, day tekki ay wax. Lu mel ni xeej, lu mel ni jaasi, lu mel ni pontu, xeeti ñaw kay ak lu mel ni dëkk, yooyu yëpp bari na ci ni ko nit ñi di génte, dana faral di tekki cat. Moo xam da nga gént mu taq say sër, na nga xam ne loolu cat la. Wala lu mel ni ngay gént di dox sol lu weex, yoro yi set, ngay dox ba ci yàgg lu mel ni am loolu tis sa yére taq, loolu it na nga xam ne cat da koy def bu dee ci gént. Daana la may bala maa tëj nag ñaari tegtal yoo xam ne yoo am solo la. Benn bi tegtal wolof la, beneen bi ci desit dooma nit ki day nit ki nga xam ne day catu boppam, loolu day am. Ndax bari na ci nga gis sa bopp, yéem sa bopp, loolu sax daanaka ab jullit du ko def. Ku gëm Yàlla dëgg-dëgg du yéem boppam, Borom bi subhaanahu wa taala la war a yéem. Moo xam ci fànn goo mën a am, moo xam daraja joo am ci àddina la, moo xam alal joo am la ci àddina, moo xam xam-xam bu la Yàlla may, loolu waroo ko gis, waaye Yàlla ci boppam nga war a gis. Loolu la Yonent bi wax ne, la Borom subhaanahu wa taala wax ne: wala tuzakku anfusakum, bu leen di tagg seen bopp. Kon tegtal bu mu lay mel lu mel ni boo ko mënee am làmmiñu bëy, soo ko amee ak puso, nga jël puso bi jam ko ci làmmiñ wi, jël cof tuuti xorom def ko ci sew nga sangoo ko, loolu bokk na ci liy dindi cat bu dee ci tegtalu wolof. Beneen bi it bu dee koo xam ne day catu boppam, ndax comme ni ma la waxee sànq rek, ñi nga xam ne bëgg nañu bàkk ak bëgg di gis seen bopp, bari na ci ñoo xam ne xeeti cat yoo xam ne yaa koy def sa bopp. Loolu bokk na ci nga jàpp am njàppit, sam njàppit, bu ko defee nga sangoo ko, loolu bokk na ci liy dindi cat loo xam ne nit ki catu na ko boppam. Kon mbokk yi, loolu ci gàttal rek loolu la leen indi leen ci waxtaan woo xam ne bëgg nañ ko tënk ak yéen. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di feddali kóllëre gi ak coxel gi, di xam ne yegsi na bu baax, di leen baalu àq boo.